Yàlla bindee nga effacé. Yàlla effacé tracé. Su Yàlla bëgg la mu effacé. Yàlla
Ma ne damay une minute, Barthélémy Dias. Dama ni ku liggéey bi tax a jóg na nga arrêté sa mbiib yooyu. Dama ni kuy defar bu ñuy wax bul mbiib, bul tàcc. Li ñuy wax daf ñu amal njëriñ. Kon boog borom mbiib yi dañu arrêté ndax ñun ñi mën a dégg. Barthélémy Dias, ñu bàyyi la nga nuyoo ba pare ma posé la question yi.
Asalaamaaleykum mbokki Medina, asalaamaaleykum mbokki abattoir. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, am kontaan nag lool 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 ci meeting bi. Dama namoon Dakar ba campagne bi dooree ba tey. Je n'ai pas eu la chance malheureusement ñëw campagne fii biir Dakar, wante semaine bi incha Allah am naa yaakaar, comme mooy ñëw nekk si la dernière semaine, am naa yaakaar mën a ànd ak yéen mbokk yi, ñuy dem seeti mbokk yi, waxtaan ak ñoom, te saabu ci gàttal daal du fóot boppam. Ngeen may ma nag ma nuyu suma xarit monsieur le maire Bamba Fall, wala ma ne ko honorable député maire Bamba Fall, parce que incha Allah yaa ngi waaj a dem Assemblée nationale. Man du ma xëccoo Dakar ak askanu Dakar, du ma ko def, waaw. Wante nag ku mu neex nag wax lu ko neex, wante le 17 novembre soretul, te Yàlla ci boppam nee na borom xel yi lay waxal. Man borom xel yi lay waxal, waxuma ak mala yi, borom xel yi lay waxal. Dama ne Dakar, balaa may wax ci Dakar, ngeen may ma ma nuyu nag ñu ma àndal ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñu fi nekkul nag dañu xaw a xat, wante tey maa ngi àndal si ak président Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp. Maa ngi ànd ak honorable député Pape Djibril Fall, maa ngi ànd ak honorable député Thierno Bocoum, te suñu jigéen Anta Babacar mu ngi leen di nuyu. Ñu ngi am mbégte lool ñëw fekk si fi tey, au-delà de l'honorable député maire Bamba Fall, nuyu tamit suma xaritu bopp di Moussa Gueye. Moussa moom suma xaritu bopp la, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax ci taxawaayam. Di nuyu tamit suma jigéen honorable député Ngouda Diène, di ko jox wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu tamit suñu benn jigéen bu ñu fi fekk, honorable Awa Diène du PUR, ñu lay jox sa wàccuwaay tamit. Ku lim jum, mais ngeen may ma tamit ma nuyu Samba Camara, parce que Samba Camara suma Samba la, moom xam na fu may waxee te Yàlla mën na seede, parce que sooy ànd ak nit te mu sax ci dëgg, di wax dëgg, di dox dëgg, da ngay sant Yàlla. Kon Samba, Yàlla bu am pay na la Yàlla fay sa xol, sa taxawaay ak sa yéene. Ku lim jum, wante ñu ngi nuyu ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di nuyu nag suma xaritu bopp, monsieur le ministre Seydou Gueye. Monsieur le ministre Seydou Gueye, lu tax ma bëggoon daanal ci moom, parce que dañu bokk suñu conseil municipal ville de Dakar, mu am fa taxawaay bu am solo, wante lu tubaab di woy générosité. Nit bu ma wax leen ko fii, seede leen ko fi tey fii bi Médina, Seydou Gueye est un homme extrêmement intelligent et un homme très généreux. Na ngeen ko jàpp ak ñaari loxo te na ngeen ko fonk. Da ngeen bëgg ay pastis? Ah, ma baax leen pastis, maa leen du ban marque la bi. Da ngeen bëgg a féexal puti ak ci bisimilah, ma jox leen pastille. Dafa am benn waaye bu ne ay pastille lay jël ak mën a meew. Mbokk yi, di ngeen ma may.
Ñu tàmbali question yi, ñu dem toog nga yëgal question yi yàggul. Léegi
Question bu nekk une minute la.
Ñu dégloo nag ci gannaaw, ñu dégloo.
Dama ne ku dend kuy wax laal ko mu noppi.
Honorable Barthélémy Dias,
Dañoo gis keroog ci Dakar Arena Ousmane Sonko bi premier ministre te yilif ministre de la justice, te ministre de la justice yilif procureur général, mu ni dossier ONAS ak dossier ASER dara amu ci. Loo ci xalaat?
Naa leen waa ji dafa am tur bu ma ko jox. Naka laa ko wooyee? Naka laa ko wooyee? M bu njëkk bi mooy ban? Mooy menteur. Beneen I bi mooy lan? Incompétent. Beneen M bi mooy lan? Manipulateur. Beneen I bi nag mooy ban? Incapable. Ak ma yokkaat ci beneen mi mooy le malade imaginaire. Day fen rek, day fen, fen rek la fi nekk.
Détournement am na kon xaalis espagnol yi.
Loolu su amuloon, ah, ñu leeral ko nit ñi, wante ñu lay tut baaraam ne la am na lu fi xew. Sa benn waay taxaw ne dafa bëgg a nekk maire de Dakar, te moom dañ ko duut baaraam ne ko am na ay 5 milliards yu mu jël. Nit ki suñ la accusé, soxlawul ngay porter plainte, indil ay preuve wane ne que luñ la wax nii defoo ko. Lu ci des yëpp c'est du verbiage.
Deuxième question bi mooy ñoom dañ ñu waxoon ni bu ñu faloo dañuy jaay avion présidentiel bi 60 milliards, te comme que boobu léegi Diomaye moom day dëkkee tukki, te léegi premier ministre sax day utiliser avion présidentiel bi, lañ laaj loo ci xalaat.
Le 17 novembre soretul, incha Allah. Waaw, te ma koy waxaat rek, nee naa am na ngeen jéggal ma ci kàddu yi, wante ku dul wax dëgg, lu ko wolof di wooye mooy fenkat. Dafa am ku fi fen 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 ba jot ci réew mi. Waaw, maintenant nag mën ngaa fen fen ba jot ci dara, wante toog nag bëgg a liggéey, loolu mooy wax ci. Te fen moom àndul ak liggéey. Moo tax le 17 novembre soretul, te bëgguma sori ci wax ji parce que meeting la, wante ndaw ñi ñu may dégg. Amoon na ku leen fi digoon su ngeen ko falee, moom moo leen waxoon 2 weer mu so 2 weer la leen waxoon, 7 weer yi nii, képp ku fi am lu soppeeku ci àdduna na yëkkati loxo. Ceeb wàññeeku na, diwlin wàññeeku na, courant wàññeeku na, am ngeen xëy fen rek.
Léegi beneen question bi mooy dañoo dégg sawaay yi ne am na compte bu am 1000 milliards, te ñun mosuñu dégg loolu, ñu lay laaj ndax loolu sax xam nga ci dara.
Moom laa leen wax rek, dafa mën a fen, day fen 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 ba fenal boppam. Moo tax ma ne ko dimbali ma rek, bul fen fen ba fenal ma, parce que xam naa ko, mën na dem ba jaaxle ne ba may dem sax Sweet Beauté mi ngi ànd ak man te ànduma ak moom.
Waaw, léegi question Bougane Gueye Dany moo dellu si criminalisation homosexualité moom boobu léegi nangu ci waxaat.
Sexualité bi.
Du ci wax, góor jigéen ay xaritam lañu, du ci wax. Ah, du moom moo leen waxoon bés bu amee majorité day criminaliser mbiru góor jigéen. Waaw, laaj leen ko fu mu ci toll. Bu fi Jean-Luc Mélenchon ñëwee, lan la ko wax? Nee na ko affaire góor jigéen daal, ci gàttal daal, dañ koy toléré. Du noonu lu ñuy waxee sax toléré ci wolof mooy amaana, amaana daal.
Masla.
Waaw, day masla ak mbiru góor jigéen bi. Xaw ma lan la ñu dul criminaliser, wante suñu Yàlla may majorité Assemblée nationale le 17 novembre, incha Allah, fen dañ koy criminaliser Sénégal, parce que fen diine daf ko dàq. Yéen jullit yi, yéen xam ngeen bu baax lan la Yàlla wax ci alxuraan ci fen. Day yëngal lan? Day yëngal lan? Waaw, lu tax loolu alxuraan di ko dàq, Bible di ko dàq, ngeen bëgg ñun suñu aada di ko nangu? Au nom de quoi? Au nom de quoi? Kan fii moo fi am ay wóotur ñu ko fi yar ci fen? Kan? Amut. Kan moo fi yar njabootam ci fen? Amut. Lu tax ñu nar a jël dëkk bi di ko dénk ay fenkat, ñu fen fen ba ñoom seen bopp ñoom xam nañuy fen. Ñoom dem nañ di fen fen ba seen ay doom sax xam nañ que seen ay waajur ñooñu ay fenkat lañu. Ñun nag ñu nar ko nangu ci lan? Au nom de quoi?
Jërëjëf. Léegi chantier BTP yi, barki démb conseil des ministres arrêté waat na ko, arrêté waat na ko pour un mois et demi, te am na ay conséquences.
Le 17 novembre daal soretul. Ma bëggoon tamit am leneen lu ma ci wax, parce que yàgg nañ fi wax ay scandale.
Mooy comme affaire 1000 milliards bi rek, lu tax man leen day fen. Mais xanaa ku dem ba nekk premier ministre, mu ne leen gis na benn compte bi amaana ku fi nguur bu fi nekkoon kenn ci ñoom la woon. Ci compte boobu am na 1000 milliards, wante xanaa kooku dina leen indi sax compte bi, woon leen preuve bi, ne leen mooy diw, compte bi ci banque bi la nekk, bi mooy numéro compte bi. Bu mu dooree politique ba tey, te man maa ngi jégalu askanu Sénégal parce que àndoon naa ak moom te gëmoon ko nag lool te yéene woon ko tamit, wante avec du recul musuma ko gis mu porter accusation ci nit indi preuve, musul am. Waaw, comme yow tey yaay premier ministre, waxuñu sax ci waxu 94 milliards ak ñoom seen, waxuñu ci waxu Prodac. Waaw, mais comme yow ne nga gis nga compte bu am 1000 milliards, mais xanaa di nga ko wan askanu Sénégal. Moo tax ma ne leen lépp lu mu leen di wax à part turam ak santam day fen, day fen, c'est un vulgaire menteur. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf.
Te ngeen may ma mu waxaat leneen. Ñu ngi may ne Sénégal lii élection la, foog ngeen wax ci waxu programme. Naam, dinañ wax ci waxu programme, naa si delluwaat. Wante ñiy wax ci waxu programme, ñoom élection présidentielle bu ñu amoon ci mars 2024, ñoom ci ban programme la ñu sukkandiku pour fal ñi? Moo tax ñu ne balaa ñuy wax ci waxu programme, dinañu wax ci waxu góom bi. Góom bi mooy fenkat bu yor réew mi, nekk di dëkk di fen askanam te bañ a bàyyi. Kooku foog mu dugg ci bopp ñëpp ba ñëpp dégg ko noonu, parce que mënuñu nangu suñu aada tey Sénégal fenkat di ko ilif. Loolu kenn du ko nangu. Dañ ci njëkk a wax régler situation boobu d'abord, soog a wax nag ci waxu programme, parce que saabu dafa boppam. Ku mën a def man bilan à mi mandat, ku mën na def, ku mën na def. Dama ne am na ñu fi nekkoon ay maire, dem leen seen dëkk yi ngeen xool luñ fa liggéey. Dara, dara. Toog nañ seen dëkk yi, nekk nañ fa ay maire 2 at, yoroon ay milliards ci budget. Su ngeen demee seen dëkk, ak rond point sax peinturuñu ko. Dama ne ku mënul yor mairie mënoo yor réew.
Merci beaucoup.
Te dama ne def naa bilan à mi parcours. Man du ma wax ci waxu man, du ma wax ci waxu programme. Suñ ci eggee ñëpp ci gis seen bopp.
Bilan bi leer na nañ.
Incha Allah.
Ma ni député nga woon yaag Pape Djibril ak Ngouda, mais dañoo gis Sénégal leb na plus de 1500 millions ba ci ay eurobond milliards, te loi des finances rectificative kat la ñu gisul. Dañoo xam ndax da ngeen ko def ci suuf wala déet.
Le 17 novembre daal, Bamba, wallaay soretul. Te le 17 novembre Sénégal di ngeen am lu leen di bett, parce que man lu ma yaakaar mooy Yàlla du seetaan Sénégal, mënu seetaan Sénégal. Lu tax may insister ci fen yooyu, mën na leen ku fi feneti dañ lay tëj kaso. Nit fen na fii ba 83 Sénégalais ñàkk ci seen bakkan. Moom dem na Dakar Arena jàkkaarloo ak askan bi, ne leen lépp lu mu doon def ay tappale la woon, te lépp lu mu doon def ay fen la woon, ba 83 doomu Sénégal ñàkk ci seen bakkan. Ngeen foog ne dañuy continuer di bàyyi kooku mu nekk ci dëkk bi rek di fen fen di dem rek. Fen ba kañ? Fen ba kañ? Fen nga ba jot ci réew mi. Waaw, maintenant loolu c'est une chose. Maintenant foog nga wane sa bopp, foog nga liggéey, te liggéey àndul ak fen.
Waaw, d'accord. Ma ni président Barth, ñu ngi doo gis décret boo xam ne nii président da koy signé, dem ba ci biir ni nax naa waa Sénégal, naxee mbaay. Loolu noo ko mën tuddee?
Ah Bamba, yow daal fenkat bi nga yëpp rek. Bamba, le 17 soretul, le 17 soretul.
Mais dafa àndoon ak yow ni Conseil supérieur de la magistrature buñ jëlee nguur gi ñoom dañ ciy génn, te ba tey ñoom nee na génn guñ ci.
Dem leen ci vaar bi rek, moo tax coalition bi ñu tuddee ko Sàmm Sa Kàddu VAR.
Waaw, bu mujj bi léegi, à part loolu, problème pétrole bi lañ doon wax, te ba léegi ñoom nangootu ñoo wax ci pétrole bi, te gis nañu ñu ngi dàq waa LONASE, ñu ngi dàq waa port. Beneen bi tamit ci accident de circulation yi, accident bu musee am, ministre bi danaan kii fi nekk ministre daan wax kële na démissionné, te moom bi mu nekkee ministre léegi li fa am ci mort ci accident yi mat na six fois la fi amoon. Li dee ci géej gi tamit mat na 20 fois li jot a dee ci géej gi. Yooyu ñooy question yu mujj yi, noo koy jàngatee?
Mbokk yi, le 17, Bamba, soretul. Le 17, yan askanu Sénégal yan lay waxal. Da ngeen faloon président de la République. Président boobu malheureusement toogagul. Su.
Ngeen bëggee mu mën a toog, incha Allah mën a nekk à partir du 17. Te du waa opposition bi rek laay waxal, parce que am na sax amaana ñu ànd ak nguur gi te namm nañu Sénégal am président de la République. Moo tax ma ne incha Allah problème mu Sénégal tey, c'est que malheureusement nous avons encore un président délégué auprès du premier ministre, te loolu mënul avancer dëkk. Dëkk mën nga am premier ministre auprès du président, mais président auprès du premier ministre, kooku moom résultat mënul nekk au rendez-vous. Te malheureusement le 17 novembre am ngeen beneen opportunité une fois de plus mën a rectifier le tir, parce que su ngeen ko rectifier wulee, malheureusement dëkk président de la République mënul am patron. Te ñun suñu Yàlla may majorité, incha Allah dañu fas yéene ànd nangul président de la République mooy président de la République, nangu doon lu ñu mën a doon te constitution may ñu ko ci sañ-sañ, mooy di mën a contrôler l'action gouvernementale. Wante Bamba, di nga ma may nag, comme les meeting la, ma am ñaar ba ñetti baat yu may sànni.
Non, yow yaay ci parole fi doon, ñun pare nañ ci. Parce que fi ngay waxee mooy bu ñu Yàlla mayee majorité assemblée, groupe guerrier yi nga àndal, lan mooy nekk seen première préoccupation à l'assemblée?
Waaw
Wasalaam.
Bamba, Sénégal ñëpp nangu nañ ko dund bi cher na, te dund bi dañ ko nar a wàññi. Lu tax mën na leen waa ji lu ma gën a metti ci moom mooy ay fenam. Su toogee tey taxaw na leen amul dara lu mën a soppeeku ci biir réew mi, amul dara lu ñu mën a wàññeeku, amul dara lu mën a wàññeeku ci réew mi. Amul yéene ci askanu Sénégal, amul yërmande ci askanu Sénégal, te amul kàddu. Dama leen di jox benn exemple rek. Essence bu ñuy jaay Bamako, te moom waxoon na ko fi. Essence bu ñuy jaay Bamako, port bi lay wàcc, portu Dakar. Ñu yeb ko ci ay oto yuy jógee Mali di ñëw ba fii te duñu am benn cargaison. 1300 kilomètres ñu yeb fi gasoil ak essence yóbbu ko ba Mali, ba Bamako. Te sooy jënd litre gasoil à la pompe, ça coûte 100 francs en moyenne moins cher à Bamako qu'à Dakar. Litre gasoil bu ñuy jaay fii 755, du noonu yokk na ci 700 et quelques yooyu, daanaka lu ëpp 450 francs yëpp ay impôt la, ay taxes la. Moom mooy premier ministre tey, moom moo yor nguur gi. Su amee ku nar a wàññi tey impôt yi ak taxes yi, mais moom la ak gouvernement. Lu tax malien yi di mën a ñëw jël si fii essence di ko yóbbu ba seen dëkk, muy gën a moins cher seen dëkk que fii Sénégal? Mooy lu tubaab di wooye volonté politique. Moom moo waxoon bu mu nekk ci opposition, moom moo fi waxoon ay waxu fonds politique yu ñuy supprimer, ay avion présidentiel soxlawuñu ko, ay train de vie de l'État. Taxaw di wax xale yi que daanaka su ngeen nekkee ci ndóol tey, su ngeen amulee lu ngeen di lekk, amuleen lu ngeen di naan, mu leen yottee seen ay wajur, parce que daanaka lépp lu dëkk bi naroon am tey ci koom-koom, daanaka ñu fi nekk ñoo ko sàcc, mi ngi seen kër yi. Du ñoom, du moom moo ko fi waxoon ba taxaw ne xale yi su ngeen duggee ci kër yi, dajji kër yi, di ngeen fa fekk xaalis. Laaj leen ko tey lan moo soppeeku entre temps ba tey essence mënul wàññeeku. Te lépp lu ngeen di jël, moo xam gaz, moo xam essence, moo xam ceeb, moo xam mburu. Boulanger yi ñu ngi may dégg, ñu ngi bëgg a dee. Lépp ay impôt la, lépp ay taxe la. Wante nag su ngeen jëlee tàggakatu tuuti ngeen dégg ko réew, ah kooku moom malheureusement noonu nii rek la mbir bi di mën a demee. Moo tax mbokk yi dama ne réew lu ko yor kilifa. Lan mooy kilifa? Mooy ku am yërmande ci askanam, ku am yéene ci askanam, ku bëgg am lu mu mën a fësal. Maa ngi laaj xale yi fële, xale yi nañu bàyyi roube bi fële, amul solo, ngeen may ñu meeting suñu meeting. Te ngeen may ma nag ma am ñaari baat yu may sànni. Man du ma teesante ak kenn, wante ku nekk ci dëkk di manipuler nit ñi di fen, fokk ñu mën a am lu ñuy leeral. Big maa ngi dégg Mimi, xaw ma ci ban dëkk la nekkoon, mu ne day menacer nit ñi. Am na lu ma dul wax parce que mën na ñàkk. Maa ngi waxaat encore une fois de plus, xale yi fa nekk dañu bàyyi roube bi.
Parce que lu am solo mooy il faut que nit ñi comprendre définitivement que ragal dëkku fi, ragal dëkku fi. Taxaw di menacer nit ñi, balaa ngay menacer nit ñi da ngay xam kan ngay menacer d'abord. Parce que yow su nga xoolee ci bët ne la yow mii doo ragal wante tapet nga, yow xam nga fu ñuy waxe te yàkkamtuñu la. Parce que quel que soit alpha de yàgga yàgga dinañ daje, dinañ daje. Te lu ngay wax nii gëmoo ko, lu ngay wax nii yëpp gëmoo ko, dinañ daje te yàggatul. Wante nag am na lu ñu ruusa wax Sénégal, am na tamit lu ñu ruusa def Sénégal parce que du suñu cër. Maa ngi dégg biig ñu ne dañuy déposer benn plainte. Plainte bi dañ koy déposer contre suñu rakk, suñu jigéen di la présidente Anta Babacar Ngom. Ñu ne dafa am xew-xew bu am jote xew fële ci Diourbel. Dama ne mel ni dafa am ay nit dañu am problème ak jigéen, xaw ma lu tax ñu am problème ak jigéen, seen lépp jigéen la. Su ñu amee problème ak gendarme, gendarme bu jigéen la. Su ñu amee problème ci politique, jigéen la. Ils ont un problème avec la femme. Anta Babacar Ngom ak ñeneen ak yeneen leader yu nekk ci convoi Sàmm Sa Kàddu, ñoom dañuy ñëw ànd ak seen protocole, ànd ak seen sécurité. Dama bëgg a wax ci leer. Ba ñuy répartir les tâches ci coalition bi, man Barthélémy Dias, man maa jël responsabilité ne convoi wu Sàmm Sa Kàddu man maa koy sécuriser. Lu tax ma jël responsabilité boobu? Parce que ci convoi boobu man xam naa bu baax a baax que man mii je suis une cible. Moo tax may damay sécuriser convoi bi. Lépp lu xew ci convoi bi début ba fin man la. Gendarme ni may dégg, police ngi may dégg. Du ñu tooñ kenn, du ñu provoquer kenn, du ñu attaquer kenn. Wante lu mu wax nit ñi, c'est très clair. À partir de maintenant, ku ñu fi attaqué dañ lay chifaay, wax bi jeex tàkk. Dañu xool lu ngeen ci mën. Da ngeen ne Diourbel dafa am ay seen yeneen njaboot yu ñu fa chifaay. Na ngeen wax waa Diourbel Barth leen chifaay, Anta Babacar yoonam neewu ci. Ku ñu fi tooñ attaqué ñu dañ leen chifaay. Noonu la mbir bi di demee. Parce que moom mu ngi may dégg, moom mu ngi may dégg. Amul fenn fu muy dem biir Sénégal ay njabootu Sàmm Sa Kàddu di ruube wala di ko tooñ, amut. Parce que ñun yaruñu suñu njaboot ci loolu. Bu muy dem Koungheul, moom moo tooñ. Même chose, am problème encore ak jigéen Fanta Sall. Il a un problème avec la femme. Waaw, bu mu demaatee Agnam, ngeen xool leen Matam nu mu yaatoo rek. Yow amoo fenn fooy dem biir Matam ngay taxaw ne da ngay dem di cokkaas yi ay nit ba biir Agnam. May comme xool leen Dakar nu mu toll rek. Ay nit ne dañuy caravane, ay nit ne dañuy caravane, amuñu fenn fu ñu dem biir Dakar, mais dañuy ñëw suma buntu kër. Ma waxaat ko fii, ku ma yëpp rek da nga fekk maa ngi nelaw te yàkkamtiwuma kenn, yàkkamtiwuma kenn. Te am na lu ngeen xam ne du suma cër, am na lu ngeen xam ne du suma cër. Yow nag soo toogee fi tey dina yaa ngi woote ay gatsa gatsa, parce que tontu du forox. Am na lu ngeen xam ne ni ñun duñ leen ci fekk, du suñu cër. Wante je te garantis que la peur va changer de camp, c'est moi qui te le dis. Wolof Njaay nag nee na woyu bandee baayam, te xam nga ma. Su la neexee nag nga nekk fi di ruube rek, dal di ruube rek. Ma waxaat la ko, dinañ daje, dinañ daje. Conseil bu ma lay jox mooy bàyyi di foye sa xel, ngay bàyyi nappaate yu ngay woote nii ak di jëm a naan fitu nit ñi. Ragal amu fi te xamante nañu. Fenn ba jot ci réew mi, na nga góorgóorlu maintenant teg fenn ci suuf te nga jëm a liggéey. Campagne bi def nañ lu ëpp 10 jours de campagne. Maa ngi leen di laaj yéen askanu Sénégal, fan ngeen dégg Mimi mu def leen une proposition concrète? Fan? Lan la wax ci dundu bi? Dara. Lan la wax ci jàng bi? Lan la wax ci napp bi? Lan la wax ci mbëgg gaal bi? Lan la wax ci ëllëgu Sénégal? Balaa may dee muy wax ay waxu 2050. Moom laaj leen ko 2050 ñaata at lay am. Moom moo leen waxoon juróom-ñaari su ngeen majorité 2 weer mu soppi réew mi. Tey Taxaw na nee na sax ci mandat mënul soppi réew mi, ndax lan? Ndax mën a fen. Maintenant nag mu bëgg a nelawal askan wi ne daf leen di yóbbu ba 2050. Moo tax le 17 novembre mooy bésu ak bésu fay. Ngeen may ma nag à ce stade fii, à partir de Dakar, je voulais lancer un message à nos frères de la Casamance et à nos sœurs de la Casamance, mais particulièrement à ce qu'on appelle les combattants du MFDC. Il n'y a pas pour moi de combattants. Pour moi, il n'y a que des citoyens et des patriotes. Pour moi, il n'y a que des hommes et des femmes qui aspirent à un développement. Te bépp doomu aadama boo gis bëgg na développement. Wante lu mu leen bëgg a wax mooy du waxu politique. Une chose est claire: quand je vais parler de la Casamance, je ne parlerai surtout pas de déclinaison quinquennaux et décennaux. Xam ngeen fi may waxe? Xamu leen fi may waxe? Mais parce que quand les déclinaisons sont quinquennaux et décennaux, c'est que c'est des cancres qui s'expriment comme ça. Et c'est la raison pour laquelle des cancres ne pourront pas trouver de solution pour la Casamance. Je prends l'engagement à partir de cette capitale du Sénégal de prendre langue avec les personnes avec qui nous devons prendre langue. Nous parlerons de la Casamance parce que parler de la Casamance, c'est parler du Sénégal. Parler de la Casamance, c'est parler du développement du Sénégal. Parler de la Casamance, c'est parler de la stabilité du Sénégal. La Casamance, il n'y a que des frères et des sœurs sénégalais et sénégalaises qui se lèvent en Casamance. Du ñu politique mukk Casamance, parce que du ñu nangu di politique beneen gox biir Sénégal. Wante yàggatul, je m'adresse une fois de plus à partir de la capitale sénégalaise à nos frères et sœurs du Sud. Nous ramènerons la paix en Casamance, nous construirons la Casamance et nous développerons le Sénégal à travers la Casamance et à partir de la Casamance, Inch'Allah. Fu may daanalee mbokk yi, suba Inch'Allah, nous allons accompagner à sa dernière demeure un homme d'une très grande valeur, un commis d'État. Je veux parler de monsieur le ministre des Finances, monsieur Moustapha Ba. Monsieur Moustapha Ba, maa ngi bëggoon wax ay mbokkam, ay njabootam, ay xaritam, ne leen ñu ngi leen di jaale lu ñu bokk. Moustapha Ba, na ngeen ko déggee noonu, am na ku fi yëkkati woon ay kàddu taxaw ne Sénégal dañ fi maquiller ay chiffres. Daanaka am na ay kilifa yu fi yoroon koom-koomu Sénégal, yoroon alalu Sénégal, dañu def daanaka ñaawteef, dañu daal di jalgati, dañu daal di def jublan ci gàttal. Ma bëggoon seede dara fii ci monsieur le ministre Moustapha Ba. Ba Sénégal doone Sénégal ba tey, monsieur Moustapha Ba a été l'un des meilleurs ministres des Finances du Sénégal. Monsieur Moustapha Ba musul maquiller ay chiffres. Monsieur Moustapha Ba nag nekkuloon tamit dagakatu tuuti. Donc le grand commis de l'État qu'il était, le grand spécialiste de la macrofinance qu'il était, il a toujours su gérer l'image macroéconomique du Sénégal. Loolu moo may Sénégal moo mën a am benn note bu ko mënoon may mu am possibilité mën a lever des fonds à l'international. Donc tey ku mel ni Moustapha Ba tey mi ngi dem, wante nekkuloon homme politique, commis de l'État la woon, amoon tamit jaanu biir. Am na lu ñu wax te amaana dañ ko tuumal, ñun ñii dañ koy setal, parce que ñun Amadou Moustapha Ba fierté la woon pour ñun. Te fépp fi ñu doon dem à l'international, kenn mësuñu xool di ñu xeeb. Moo tax paix à son âme, que la terre de Nioro lui soit légère, à sa famille, à ses amis, à ses parents. Lépp lu leen mën ci metti, ñu ngi leen di ko jógalu ñun askanu Sénégal, wante amul benn fenkat bu ñuy nelawal, parce que ñun on savait c'était qui le ministre Moustapha Ba. Mbokk yi nag, le 17 novembre, ñëpp wax nañ ko fii, le 17 novembre mooy bésu fulla ak fayda. Man boroom xel yi lay waxal, te Sénégal moo ñu ñor ak ëllëgu Sénégal.
Ñun nekkuñu fii di fan ay nit, nekkuñu fii di jàppale ay nit, nekkuñu fii. Ñun lu ñu gis moom la ñuy wax, te lu ñu gis tey mooy ñu fi nekk, soo leen joxee majorité di ngeen mere ku leen deful dara, parce que du ñu ay waxkatu dëgg, dañu tële, mënuñu teg ci nag ay dóorkatu marto lañu. Kon nag mbokk yi, le 17 novembre, xam ngeen lan mooy seen warugar, na ngeen ci ànd ak fulla ak fayda, yar ak teggin, ci jàmm ak salaam. Te une fois de plus, ne répondez pas à la provocation, mais restez droit dans vos bottes, parce qu'il y a des gens qui, après le mensonge et la manipulation, veulent diriger ce pays par la peur, et nous leur promettons que la peur changera de camp. Peuple de Dakar, Dakaroise, Dakarois, yàlla leen Yàlla sutural, leen Yàlla kattanal. Que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Bonne fin de soirée.
Ñu doon voté stade Iba Mar. Iba Mar marqué les joueurs qui voté.
Takku Wallu Sénégal, sàmm sa kàddu, askan bi wuyu leen ñi, solution baa ngi nii, ndax ñi dañoo tëlle. Jeunesse baa ngi gàddaay jël géej gi, ñaata jeune ñoo ci dee? Chômage bi gën a bari, dund gi gën a seer, xam nga ne lii metti na. Wuy wàllu, ana ku ñuy wàllu? Intercoalition moo ñuy wàllu. Wuy wàllu, ana ku ñuy wàllu? Sàmm sa kàddu bi lay moo ñuy wàllu. Képp ko voté, sauvé nga réew mi. Nañu dem voté, sauvé suñu réew mi. Nañu dem voté, sauvé suñu réew mi. Ablaye dina voté, sauvé suñu réew mi.